Am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ni ngeen di toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz Social. Di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawféex, di ñaanal ñi ci fii ci réew mi di ànd ak ñun ci émission bi, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura. Waaye di ñaanal sama malaat yi, Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla saafara leen. Di ñaan Yàlla def jàmm ak tawféex ak xéewal ci barke yonent bi, barke Cheikh Mudul Fadal. Di nuyu ñëpp, di nuyu Maam Jaara, di suma mag, di suma xarit, di suma deret, bokk ci Biram xarit Biram Naar. Maam Jaara, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm ak sutura, nga nekk ba Italie. Maa ngi ñaan Yàlla sàmm la te dëgëral la. Di nuyu suma rakk Mouhamed Amar, di ñaan Yàlla taxaw la te Yàlla jàmmal la. Di ñaanal bonne volonté yëpp, fu waay nekk te nii bàyyi xel, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare. Di nuyu groupe yi Dakar Buzz Social, an taxaw ñu wéradi, ñoom sëñ Jili Ndiaye, sëñ Mamor, sëñ Xaadim Sarr, soxna Sungom, soxna Alima, macha Allah, Baye Sall, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu soxna Awa Toob, def te Yàlla tax, Nday Absalo, Matar Jum Katañaar, Girif Sugu, Xaadim Amar, la même chose. Di ñëpp ñëpp, di nuyu diaspora bi yëpp, fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu, di ñaanal ñëpp. Seyna, soxna Seyna bu nekk ci Dakar Buzz Social bu Amérique tam, maa ngi lay nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi te Yàlla defal sutura. Dakar Buzz Social jógaat na ci beneen cas boo xam ne xale la war a def opération, tànk bi yax bi génn, yaayam di jaboot, di néew doole, papaam néew doole. Ñuy ñaan ndimbal comme ni ko Dakar Buzz di defee rek. Bëgg na fu waay nekk rek am jafe-jafe, Dakar Buzz jàppale la. Waaye du ci nuyu Fat Ba. Fat Ba, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di nuyu sa borom kër, di ñaan Yàlla defal la jàmm, di nuyu képp koo bokkal, ngay nit ku baax, nit ku bari yërmande, nit ku social, koo xam ne yaakaar naa ne saa boo gisee Fat Ba rek ci lu baax lay def. Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa borom kër bu baax, di ñaan Yàlla defal la jàmm, ndax tey cas bi boo amoon loo ko fajee tey yaa koy faj. Kon Fat Ba, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Rëbës yëpp nag, di nuyu Nafi Diop ak ñoom Tino ak ñoom Doo, ñëpp rek, di ñaan defal leen jàmm. Ma ñaan ndimbal nag, parce que yaayam sonn na te doole bariwul, ndax koo xam ne yaakaar naa ne boo xëyee loo lekk ak loo naan da lay të. Bu fekkee leen dafa dal sa njaboot nga war koo faj, day métti, parce que dañ ko war a opéré, defal ko début 722 000, 722 000 di xaalis boo xam ne tey xaalis bu bari na waaye bariwut. Bu ci nit ñi jàppee rek, suñu borom mën na ci def tawfeex. Ma laaj yaayam lii daal xale bi kañ la ak nan la ko dalee. Soxna si, maa lay nuyu.
Maa lay fay.
Moo tudd?
Maa ngi tudd Adja.
Adja, sa doom ji nu mu tudd?
Sëñ Saliou Faye.
Sëñ Saliou, lu ko dal?
Sëñ Saliou dafa demoon benn xew si wexutaan, léegi miir daanu si kawam foofu. Léegi bi mu daanoo si kawam nag, ñu yóbbu ko Diamniadio. Ñu yóbbu ko Diamniadio pour mu faju foofu. Depuis le 12 décembre daaw jéeg la woon. Léegi nag ñu def première kii bi, tabax bi fausé. Ñu newaat dañuy def opération, ñu dajalewaat lu ñu am yóbbu, ñu def opération tamit, mu yax bi génnaat, fer bi déplacé wu. Léegi nag ñu laajaat ñu ci 722 000. Ma siy ñaan dimbal rek, ndax yoratuma dara, li ñu amoon yëpp fajee nañ ko ko, waaw.
Ani papaam?
Papaam mu ngi fi, mais taxul mu am dara. Papaam yorut, day kii, day taaba taaba rek. Ay bant la doon jaay. Léegi fi ñu doon jaay ñu tëj ko, léegi defatul dara. Man may wër di jaay ay nen, ay fataaya, di foraatu ndànk-ndànk rek di ko jàppale. Kii bu ma mujjee dem sax rendez-vous bi, 15 000 yi ma jëndee ticket, man maa ko lijjanti yóbbu ko kees. Si lañ ma ne nag naa ñëw fii, sama benn doo jabaru nijaay Faat Ba waa mu ne ma naa la booleeg Fadel mu jàppale la, ndax moom mu ngi dox ci social. Si laa ko ne nag kon baax na, maa lay xaar. Si la ma booleeg yow.
Jafe-jafe yi lan la? Yor sa doom, tànk bi mel nii, yax bi génn te nga war ko faj, doole bariwul, nooy jàkkoote xale bi?
Jafe-jafe bi kay mooy su moromam yëpp di fo, mu toog benn place, loolu day daw sama yaram, loolu day daw sama yaram torop, ndax su ma sañoon mu def comme ay moromam, dem jàngi, dem jàngi ji. Boobu ba léegi jàngul, deful dara, mu ngi toog benn place rek. Waaw, loolu daal mooy sama naqar man, waaw.
Moom ñaataat la?
Moom am na 9 ans.
Doon na jàng?
Doon na jàng, waaw, doon na jàng.
Léegi lan nga bëgg? Ku la jàppale ci opération?
Jàppale rek laa bëgg, ku ma jàppale rek laa bëgg, waaw.
720 000, 22 000, tey ji bari na bariwul, ku ci nekk ci dugalee ñaxam rek, Yàlla mën na ci def tawféex. Mooy li may wax chaque jour rek, nit ñaa ngi ci kër yi di dund ay jafe-jafe yoo xam ne mënoo ko comprendre, mais nag sant Yàlla, ndax àdduna moom loo xeeb rek am na ko ne siiwa jot ca loolu. Te xale la, sëñ Saliou la tudd, man sax sama sëriñ la, ndax man moom kenn ku ne xam ne sama diggante ak sëriñ Saliou.
Kon nan ko dimbali te Yàlla tax. Di ci woo nag bépp jullit, di ci woo bépp doomu aadama, moo xam nga nekk jullit, moo xam nga nekk chrétien, moo xam loo mën a doon, waaye ngay doomu aadama rek, maa ngi la ciy tàllal loxo. Nan ko dimbali, jàppale ko. 722 000 la devis opération bi, mi ngi nii ma téye. Lu ci waay mën nga def ko ci te xam ne Yàlla moo lay fay. Sëñ Saliou, sëñ Saliou, noo def?
Maa fi, maa fi.
Yaa ngi si jàng? Yaa ngi jàng?
Déedéet.
Lu tax jàngatoo? Sigil, sigil, xool caméra. Lu tax jàngatoo?
Maa feebar.
Miir bi moo daanu sa kaw. Loo doon def fa miir bi daanu sa kaw?
Maa doon yéeg di toog. Di toog.
Nga doon yéeg pour toog, miir bi daanu sa kaw. Léegi lan nga wax, lan nga bëgg léegi? Loo bëgg?
Wér.
Lan ngay wax ñi lay seetaan pour nu mën laa jàppale pour nga mën a faju? Loo leen di wax? Lan ngay wax ñi lay seetaan pour ñu dimbali la pour nga mën a faju? Ñoom loo leen di wax, loo leen di ñaan?
Ndimbal.
Ndimbal pour faju. Nga bëgg a jàng?
Waaw.
Boo jàngee loo bëgg a doon? Boo jàngee loo bëgg a doon?
Footballkat.
Ah?
Football.
Ah?
Footballkat.
Football. Football nga bëgg a def. Football de moom boo wérul doo ko mën a def moom. Sa yaay sonn na ca tànk bi de, xam nga loolu. Boo jàngee ba liggéey, ba Yàlla dimbali nga am liggéey, lan nga fas yéene cee fal sa yaay? Loo bëgg see fal sa yaay?
May ko xaalis.
May ko xaalis. Ak lan?
Ñu ko.
Ak lan waxal? Ak lan? May ko xaalis rek nga bëgg. Jërëjëf Omar, xale la, li ko dal xam ko sax, waaye mi ngi yëg ay douleur. Defal nañ ko nag défi boo xam ne 722 000 la. 722 000 nag ci koo xam ne bu xëyee lu mu lekk lu mu naan da koy të, day metti. Loolu yomb rek am na ko mu jafe. Am na ñoo xam ne bu leen daloon mën nañ koo faj tey tey, waaye tey 722 000 di nga ko bindal nit mu mel ay millions ci moom parce que amu ko. Kenn ku ne xam ne Sénégal la fi nekk, boo xëyee loo jox sa njaboot ak da lay jaaxal. Boo ci boolee nag défi boo xam ne 722 000 day metti. Di ci tàllal loxo bonne volonté yëpp rek, lu ci waaye mën ci lu baax nga def ko ci te xam ne Yàlla mooy fay, te ku lebal Yàlla ci jaamu Yàlla yi, Yàlla dana la fay. Tey ji nañ ko bàyyi xel te xam ne xale la, dimbali ko mu mën a def opération bi, ndax defoon na ko waaye yax bi daa génnaat. Yax bi dafa génn ba xale bi bu solee tubéy sax da ngay jàkkaarloog yax bi ni nga xam ne lii yax la. Di sant Yàlla nag ci plateforme boobu di 78 601 11 11, ñu gis ni ngeen koy bàyyi xel di fa jàppale Dakar Buzz, Dakar Buzz di ko joxaat maladie. Ñu gis ni ngeen ciy dimbalee bonne volonté yi, lekkoo leen dara bàyyi sénégalais yi. Yéen a ngi dimbali ñi nga xam ne ñoo néew doole, yéen a ngi jàppale ñi néew doole. Tàmbalee ko ci suma yaay Adja na bu nekk ci Allemagne, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa njaboot gépp, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, ndax ku social nga, yaa ngi dimbali ay doomu aadama, Yàlla moo lay fay. Li may wax rek, àdduna moom ku mën lu baax defal, ndax ku xamul sa ëllëg loo yor di nga ko partager ak nit ñi, ndax nit a ngi denc, nit a ngi programmé lu jëm déwén te xamul ni booba perkal ba ko war a sàng ñoo ngi koy jaay ca marché ba. Kon àdduna ku xamul ndax di nga fekkee suba, kon lu baax loo mën defal. May sant nag ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi, ndax lépp yéen la. Fu niveau bu émission bi yegg yéen la, gis naa ni ngeen ma ci dooleele, moo xam ki joxe 20 ba ki joxe 100 000 ba ki joxe 1 million, Yàlla na seen jàmm yàgg. Di nuyu sama frère bopp Dora Gueye. Dakar Buzz nag li may wax rek, lu baax moom moo cee jiitu. Dakar Buzz comme fekk na fi devis boo xam ne devis opération boo xam ne 722 000 la, Dakar Buzz dina ko jox 50 000. 50 000 dina ko jàppale mu mën cee jàppandiku, ñu xaar leneen, ndax 722 000 boo ci dugalee 50 000 dana des 670 000. Kon 670 000 moo ci des, ndax Dakar Buzz dina ci tàbbal léegi 10 000, mu des 670 000. Loolu nag tàllal nañ leen ci loxo yéen jaamu Yàlla yi nga xam ne lu ngeen ci yëg, kenn ku ne dugal ci ñaqam rek mu mën a def opération bi, sëñ Saliou mën a jàngi. Ma jox ko 50 000 kon. Omar, Dakar Buzz jàppale na ko 50 000, jële ko ci plateforme boobu 78 601 11 11, muy kees gi Dakar Buzz yor. Bonne volonté yi din fa jàppale, din fa yónnee, ñu leen koy joxaat. Di sant Yàlla bu baax a baax rek, ndax ki am problème mu 722 000, boo ko joxee 50 000 tuuti na, waaye bu barkeelee dina jur leneen. Jafe-jafe yi bari na, sa doom a ngi tëdd feebar yàgg na, nga yaayam di jaboot néew doole, dawul nga ba sonn. Dakar Buzz di ko jàppale, di ko ñaanal ndimbal, jàppale ko 50 000.
Lan ngay wax waa Dakar Buzz?
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ñu gudd fan te ànd ak wér, ndax yaakaar bi ma amoon ci ñoom ba ñëw tasul. Yal na leen fi Yàlla bàyyi. Kontaan naa torop, waaw, kontaan naa torop ci li.
Looy ñaanal Fat Ba?
Fat Ba maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax sama nijaay mooy takk, moo takkoon kiyam, njëkkeem. Sama nijaay ko takkoon, sama nijaay bi gaañu, Sadio Diawo, moo takkoon njëkkeem. Waaw, Yaasin, waaw. Ay doomam samay sang lañu. Moom tey bu ko amoon moom moo koy def, waaye jàpp nañ ci torop, ndax buñ ma booleeg yow rek mel nañ ni faj nañ lépp. Waaw, maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, waaw.
Noo gisee taxawaayu Dakar Buzz, nga xam ne tey ku jaaxle ñëw ci Dakar Buzz, bonne volonté jàppale la, li taxawaayu Dakar Buzz noo ko gisee?
Dakar Buzz moom ci kaw ci kanam rek. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi def lu rafet, ñu ngi def lu rafet, ndax ku leen xamul sax bu leen seetaanee dina xam ne nit ñu baax ngeen, ci social rek ngeen di dox. Yal na leen Yàlla yombalal lépp, waaw.
Sëñ Salif, Dakar Buzz jox na la 50 000, lan ngay ñaanal waa Dakar Buzz?
Ñu dem Màkk.
Ak lan? Màkk de baax na, ak lan?
Am xaalis bu bëri.
Looy ñaanal DG bi, patron bi, loo koy ñaanal? Ah, looy ñaanal patron bi?
Na dem am avion ak oto.
Moom?
Avion ak oto.
Moom avion ak oto. Amin, avion ak oto de baax na, Yàlla na ko Yàlla nangu. Kon am nee na sëñ Saliou nee na Yàlla na nga am avion ak oto. Avion ak oto moom lu baax la, waaye problème mooy boo amee avion moom foo koy dawalee? Xanaa da ngay joxe ñu dawalal la ko rek. Oto moom mën nga ko dawal, waaye avion moom xam naa ne moo lay xaw a jaaxal. Di nuyu équipe bi yëpp nag, Omar laa ci àndal ci cadre bi, ci micro bi, Fadal bi ngeen tàmm na gis la. Dakar Buzz jàppale na ko 50 000, défi bi ngi nekkoon 722 000, ñu jox ko 50 000, kon des na 670 000. Fat Ba, maa ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla taxaw la te Yàlla jàmmal la. Ku ko bëgg a jàppale tamit, loo fa yónnee rek di nga ko dina ko jot, mottali ci xaalis bi. Yàlla na ñëpp am jàmm.